Naal yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal islam, liggéey ko ci, am ko ci liggéey Serigne Touba, suñu borom may ko kattan ak wér mu àggale ko. Ñu leen di jotale kàddu yu nuyoom ak kàddu yu cantam ak i ngërëmam, di teg nuyoo bi nag ci loxol Serigne Ahmadou Badawi Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Fadel mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, te Yàlla def liggéey bi itam mu taxaw ci taxawaay bu rafet, taxawaayu yitte, taxawaayu positif, taxawaayu dogu ak liggéey Serigne Touba. Kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci ni ñu ko tàmbalee rek, mu dem ba Yàlla def lépp sotti ci jàmm, bañ jébbal ko sëriñ bi te lépp fekk ko taxawaayam rafet na ci liggéey bi, ndax waxuma ci bàyyi na yitteem yëpp na ci ba tax lépp mën a gaaw. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa ak barke Cheikh Mouhamadou Fadil, nga xam képp ku bokk ci moom taxawaay bi ak maanaam ci sa digg Sëriñ Tuubaa, ndax dafa jëloon lépp jébbal ko sëriñ bi. Di nuyu mboolem kilifa yi fi teew yëpp, tàmbalee ko ci Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké moom Sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma. Mooy itam xam ngeen ne li ko tax a bàyyi yitteem, ndax tey jii ku ne xam na ne maam ju tedd ja Soxna Maymuna bokk na ci bis bi nga xam ne daana ko def di ko dàkkee bëggu Sëriñ Tuubaa, kon bu bàyyi léppam kon ñor gu ko bis bi ñor tax. Di nuyu wàllu bi mu nuyu si tudd ñëpp, waaye ñu ngi nuyu Sëriñ Abdoul Ahad Ka mi nga xam ne mooy ci dëkk bi, wala Sëriñ bi joxaat ko fi liggéey bii ne ko Sëriñ Ahmadou Badawi waxee léegi, mooy itam mu def ci yitte, def ci pëste, def ci taxawaay ba yaakaar ji ci sëriñ bi amoon rek bu fi dikk xam ne def na ko noonu. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi ñëw, rawatina ñi nga xam ne yéen yéen a waral jotaay bi, muy commerçant yi nga xam ne ñoo ne ci Touba ak li ko wër. Kon ñu teg loxo bi, nuyoo bi ci loxol Serigne Modou Diop mi nga xam ne mooy itam yittee na taxawaay bi ba ci Serigne Moussa Mbaye, ba ci Seyni Diagne mi nga xam ne moo jiite délégué marché bi. Di nuyu itam Serigne Mbaye Sarr mi nga xam ne moo jiite Taliyan bi, mooy ñi nga xam ne féete ci Dakar liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo leen ko sant, ñoom itam ñu def ci taxawaay bu rafet boo xam ne ko Serigne Ahmad waxee léegi rek noonu la demee. Ku fa jaar xam ne def nañ ci seen yitte, def ci seen dogu, def ci seen poste, def ci seen taxawaay. Kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax, ndax xam nañ pastéefam ak yitteem ak ñor bi ko yoon ñor ci waxtu bu nekk. Di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp, xam naa ne muy Serigne Moustapha Gadiaga, Serigne Khadim Lo ak ñi ci des ñëpp daal, boo xasee lim rek da ngay fàtte, waaye ñu ngi nuyu mboolem commerçant yi nga xam ne ñëw nañ fii, di leen soññ, di leen sant, ndax Rasulullahi dafa waxoon ne al jaar xabla dar, bala ngaa tànn fi ngay dëkk dangay seet ñi ngay dëkkal. Kon yéen itam yéen am tawféexi suñu borom tànnal leen ngeen dëkkee Serigne Touba di yeexantoo fii ci dëkk bi. Bu ngeen wëlbatikoo nag sant Yàlla, sant Serigne Touba ci tawféex ji nga xam ne defal na leen ko, ba tax bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yëkkatee liggéey bu rëy bii nga xam ne ku fi dikk da nga gën a yéemaat Serigne Touba, ngir xam ne Serigne Touba mbiram waxtu wu nekk kanam rek lay jëm. Ndax ku fàttaliku ci way juróom yu tedd ya tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba muy yëkkati raay bi di ko indi Touba ngir bëgg a taxaw jumaay Touba, ñu ëpp ci nit ñi dañ ko doon wax ne ko ten koo wàññi ndax jamono neexul, ndax dañoo nekk ci crise.
Tàmbale ko ci Cheikh Ibrahima Fati sax laa tàmbalee. Serigne Saliou daana ko nekk lu bëree bëri bi ko Serigne Touba sante kaw gi ci Daaru Manaan, ne ko defal ma ko sàkkiti weñ ak nam ko nam bëgg woon mu def mel ni am ñu ñëw ne ko dangaa war a wax ak sëriñ bi mu soppil la ndigal, ndax fii jamono toll da nit ñi amatuñ dara, ndax dañoo nekk ci crise. Bu ñaareel ba itam, bu fekkente ne dajale nga li nga ko war a defee sax, matériel amatu ci réew mi, ndax seng ñëwatut, pont ñëwatut, ndax Bawol ci guerre bi la nekk. Kon jàpp naa ne waxal ak sëriñ bi. Cheikh Ibrahima Fall ca pëstéef ba ak dogu ba ne leen néew ma xaw ma Sëriñ Tuubaa, néew ma xaw ma seng da, waaye yéen itam xamu leen Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa du santaane mukk lu dul am te du ma sant mukk lu dul def. Yàlla def na ba liggéey ba àggee, Sëriñ Saliou nee na lu ca ne rek ay ton ci des, mooy pont yi ak seng yi ak lépp. Kon liggéey Sëriñ Tuubaa noonu la demee. Cheikh Mamadou Moustapha bi muy tàmbali jumaa ji, ñu bari dañ koy wax naan ko wàññi leen ko, wàññi ko, waaye boobu xamoon na fi mu jëm, xam na Serigne Touba, xam na fi mu jëm. Ba Yàlla def xam ngeen ne bu dajewutoon ak guerre bi, jumaa yi dana àgg ci ak nekkam. Ak Cheikh Mahamadou Fadil mooy itam xam ngeen bi mu agsee fekk na guerre bi door a jeex, jamono ji naqari lool, waaye dégg ngeen kàddu yi waxoon. Yàlla def suñu borom jeexal lépp, mu sumb jumaa ji, yëkkati ko ak dëkk bi, ànd ko taalibe bi Serigne Touba yi ba mu jumaa ji àgg ba mu ubbi ko. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ba mu ñëwee itam, xam nga ni fi ñu toog tey da nga xam ne lii mat ay kilomètre ca yooyu jamono ëpp 30 at, xam ngeen kooku gis nañ tuuti. Te waxtaan wa mujj wax taalibe Serigne Touba yi, waxoon na ci lu am solo, nee woon na man mii di wax ak yéen ak yéen melut nam at war na wax ne mbayam daaw sore na, waaye teewul xam na ne mbay mu nangu xol yi nangoo ko gën a wóor, te xol yi nangul nañ Serigne Touba te duñ ko gàntal. Kon ñoom xam nañ ne nam ko daa waxe moom rek, liggéey Serigne Touba li ci am solo mooy façon gi, waaye na muy fexee ba mu am nag moo koy defal. Cheikh Abdou Khadre Mbacké ñoom xam ngeen ne yàggu fi. Bi Cheikh Saliou Mbacké ñëwee itam, gis ngeen somb ñu somb mooy ci jumaa ji, àggale woon daara ji, assainissement bu ñu defoon ci dëkk bi ba ci Xelkom, lenn lu ci ne doy sëkk sëkk aw sëmb ba ku ci ne boo tàmbali, ndax xam ngeen ne 40 kilomètres nga jël ko toj ko defar ko ba mu nekk ay dëkk, nit ñi di ko jëriñoo, ñoom jëriñoo ci dara liggéey Serigne Touba. Kon xam ngeen ne ñoom xam nañ Serigne Touba ba suñ borom def nag doomu Serigne Touba di yeex ci kaw suuf. Mbirum Serigne Touba nag, Serigne Touba da ko yoral boppam lépp. Waxoon na ne sama dëkk bi, sama yoon wi, sama njaboot gi, sama xasida yi, doone lu ma ci kenn dara, maa ko téye sama bopp. Ci Sëriñ Amsatu Jaxate la ko waxoon. Moo tax bi nga xamee doomu Serigne Touba nekkatu fi itam, Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké ñëw taxawee taxawaay bu mat sëkk ba ñëpp jaaxle gi ñu amoon ak tiitaange ji, kenn ku ci ne sam xel gën a dalaat, sa yaakaar gën a dolliku, ngir xam ne ku fi nekkee Serigne Touba rek, Serigne Touba daan la tànn nga mate ko sëkk. Moo itam 3 at la fi am, waaye def na fi liggéey boo xam ne kenn fàttewu ko, muy ci diggante ay tëli, diggante ay forage, diggante liñ def ci jumaay Serigne Touba yi ak yeneen sumb yu bëree bëri yoo xam ne def na ko fi ba tax kenn fàttewu ko. Cheikh Sidi Mokhtar ñëw, moo itam bi mu dikkee xam ngeen ko ca dogu ba moom it ak gëm Serigne Touba ga. Xam ngeen ne sombam yii ku gëmul Serigne Touba, xamoo Serigne Touba, doo ko ñëwee def. Te boo jamono ji xat na, ndax ñi ngi waxaat ne crise bi dafa tàmbali. Mu somb ci jumaay Serigne Touba ji liggéey boo xam ne ku romb sa xel daan dem ci moom, jëfam boobu.
Serigne Touba ca Ndakaaru, jumaa jee nga xam ne ren jii ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ubbi, muy somb bu rëy woo xam ne wenn lenn lu ci ne doy na sëkk aw somb. Yemu ca kër Serigne Touba gi ci Darou Manane, ñëpp gis nañ dam ko def. Fii itam mu amoon yéene fas ko yéene def, waaye suñu borom ku ne ak lam dogal ci yow, Serigne Touba yi ku ci ne ak lam la liggéeyloo. Kon ñoom ñëpp itam ñu leen di ñaan suñu borom dolli seen leer taa suñu ci barkeem. Ñoo xam ne Serigne Touba képp ku mu fi teg rek mate na ko. Ba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñëw, ni ma ko doon waxee barki démb rek, képp ku fi mas a nekkee Serigne Touba mu jaay léppam, nanguwut am xalaat, nanguwut am gisin, léppam mu jël ko jébbal ko Serigne Touba. Ki fi nekkal Serigne Touba itam ñëpp kenn ku ci ne maa ngi fàttaliku biig maa ngi koy wax, nekk na moom ci liggéey bu 10 at diggante Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Cheikh Sidi Mokhtar, waaye mosuñu maa yónni ci moom ndax li ci ëpp man la def seen diggante, waaye mosuñu maa yónni ci moom mel ni mbir ma dem Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ne xalaat naa ci dara. Te Yàlla def na ko xam ku ne xam ni mu xel kenn def ko xalaat, waaye lépp rek ak dogu ak doyloo Serigne Touba moo tax mu def ko ba suñu borom def Yàlla nekk ci jotaay Serigne Touba te mate ko sëkk nag ci lenn loo xam ne lépp loo xam ne lu ñu yaakaar ci kilifa rek suñu borom def ko ci moom. Mu somb somb wu rëy yi nag xam Serigne Touba, xam ne Serigne Touba lépp loo xam ne bëgg na ko rek suñu borom dana ko defal, ndax 37 milliards day mel ne Serigne Touba lu mujjee agsi ci mbiram rek day gën a kaw, ndax moo ko waxoon, ndax boo ko Cheikh Mouhamadou Mountakha yëkkatee ku xamutoon rek da nga am jaaxle, waaye ku ñëw ci barab bi tey ci diggante daaw ren da nga xam ne taalibe Serigne Touba jàmbaar lañu. Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ne ci suñ kanam nag moo jiitu amul dogu xam Serigne Touba lépp lu ko taalibe jox mu defal ko Serigne Touba, nit ñi seenam xel gën a dal, seen yaakaar gën a dolli. Kon nag bañ agsee ci liggéey bi tey, yéen ñi nga xam ne yéen la dénk liggéey bi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal ci barke Serigne Touba, Yàlla suñ borom defal leen ci ndimbal, defal leen ci tawféex, ndax jëf ju toll nii kat ko am tawféex, ndax Serigne Touba dafa waxoon ne yéen taalibe na ngeen sant Yàlla bu baax, ndax ëpp leen yeesu leen gi ngeen jàpp leen, bu ngeen ëppoon da ngay ñëw ba dem ngeen door a ñëw, bu ngeen yeesoon itam da ngeen di ñëw ba dem ma door a ñëw, gi ngeen jàpp leen itam ndax da jëw leen moom ba noppi ñàkk maa nangul. Kon yéen itam na ngeen sant Yàlla, ndax bu leen Yàlla defalee tawféex ngeen dëkk ci dëkk bi, ñenn ñi seen waajur ñëw fi di liggéey Serigne Touba, ku mel ne Serigne Khadim mu doon wax léegi, wax na wax ju am solo, waaye ku xam baayam xam ba siif moo taxawaay bu la bett. Ñenn ñi itam àdduna dox bañ toxu si ñëw ci dëkk bi, ku mu ci mën a doon rek tawféex la ju leen suñu borom defal, ndax dëkk ak Serigne Touba kat tawféex la, ndax foo xam ne foo ku yaakaar Serigne Touba boo fi bàyyi ko bëggoo ñu yóbbu la fenn furul fii, bu la suñu borom defalee tawféex nga dëkk ak Serigne bi, te Serigne Touba fàggul la ci dëkk bi loo xam ne lépp loo bëgg mu yomb, loo jaay mu jar, loola lañu ci war mooy delloo Serigne Touba njukkal. Delloo Serigne njukkal nag dara jiitu ci lii bokkoon ci ay naalam, mu fas ko façon ko yéene Serigne Mbacke Bousso bind ko, njabootam gi fi ne woon ñëpp it fas ko yéene tàmbale ko Cheikh Abdoul Ahad ba àgg ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñ borom def mu nar a sotte ci loxo yàlla na àgg ba ubbi ko te ni mu ko bëggee rek mu amee noonu. Kon bu ngeen amee tawfeex mu sas leen ci sas wutal nii te yéen a ñëw sàkku si ko, mu jox leen ci ndigal, wax leen kàddu yu soññe yu rëy yam leen wax. Kon la ci des rek mooy jom ak yitte, te xam naa ne am na ci, ndax tàmbale gu leen te li ngeen dajale mën naa sori ci liggéey bi. Kon nag rafet nañ njortu ci ne ni ngeen ko tàmbalee ak ni ngeen ko bëggee rek dana demee noonu. Kon nag yàlla leen ci Yàlla defal ndimbal, defal leen ci tawfeex, defal leen ci barke ba gën a barkeel seen liggéey bi yéen ñëpp, ba kenn ku ci dem ci yéene jëf moom kàttan mën ko cee jëf te dara bañ ko gàllankoor, te seenum xel dal ci bu baax nag, te seen jot rafet ci, ngir xam ne Serigne Touba dafa waxoon ne bu mu nekkee ca géej ga Da doon sonn lool ci def fàggul taalibe yi xéewal, mujj suñu borom xamal ko ne ko looy fàggul taalibe yi ci xéewal de nañ leen ci booleel méccam commerce, ndax mooy xéewalu mujj jamono. Sëriñ Tuubaa wax ne ma daal di bind ne a'addani jannaati adnin tajri min tahtiha al-anhaaru maahil hijri. Nee na bi moo ko waxee nag xéewal daal di sotti ko lool bare ak mbewte tàmbalee dugg nit ñi, ñu di ko def fu ñu ko war def. Nee na ma am ci jaaxle lool sama digg sama borom, ma laa jàll suñu borom ne ko lii de damaa xamul lu ko waral. Nee na suñu borom xamal ko ne ko dangaa bindoo ne a'addani jannaati adnin tajri min tahtiha al-anhaaru maahil hijri, looloo waral mbewte gu dugg leen. Sëriñ Tuubaa ne ko nu may def, nee mu ne ko soppil noonu gi ak laam. Sëriñ Tuubaa soppiwaat noonu gi ak laam, wax ne a'addali jannaati adnin tajri min tahtiha al-anhaaru maahil hijri. Mu ne ko kon xéewal dana ñëw te ak mbewte dootu na tabbi. Kon yéen itam na ngeen rafet njort te xam ne ci biir ñaan gu tàbbi ngeen bokk. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne sama mbir mii kat suñu borom xamal na ma ne Cheikh Issa Diène la ko waxoon, haza atauna famnun aw amsik bi xayri hisaabin. Kon loolu lépp pàggute fi Sëriñ Tuubaa la. Kon ñu ngi ñaan bis bii nga xam ne bisu barkeel la, bokk ci bis yi ñuy dàkke guddi Laylatul Qadr, Cheikh Mouhamadou Mountakha jox leen ko. Ba ca desaatit mooy bis bi nga xam ne ak Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne ku jëriñu ci Sëriñ Tuubaa rek ci moom la ko Yàlla jaarale, bis bi la dajewoon ak Sëriñ Tuubaa. Kon na ci xel yépp dal, njortu rafet ji, te xam ne lii rek ab tàmbali la boo xam ne bu liggéey bi àggee itam jàpp leen ne ni ngeen nosoo ak ni ngeen organisé wu ak ni ngeen war a liggéey di Sëriñ Tuubaa, waxtu wala door a jot ngeen gën koo xam, waaye doonu liggéey bu jeex, ndax jaamu Yàlla moom li fi yaa ngi ne ci kaw suuf rek suñu borom da koy waral ci yow. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Liggéeyal Serigne Touba itam ku koy def ku ne sa bopp nga koy defal, ndax Serigne Touba waxoon na Serigne Massamba Diop Samb ne ko Massamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mbaa xam nga ne ak Daam Sarr la, Daam Sarr mooy denc ko ay, mu ne kon de Mbàkke ñu fas yéene doone lantinoor rek. Mu ne ko loolu de képp koo xam def nga ko bu ndee ba fa nga xam ne kenn mënu faa amul diw, danaa yëkkati la nga ma joxoon ne la sa diw gaa ngi. Kon li ñuy defal Serigne Touba lépp ni nga xam ne ndénkaan la. Moo tax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne man de nit ku may jox addiya du ma ci gërëm kenn, am dencal ma rek la. Nee na buñ la dee jox addiya te doo joxe addiya, yaa ngi mel ne ku yoroo waxandew gaal, ku fóot ay yéreem ba mu set mu jël ko ne la dencal ma, nga def ko ci walisu ba mu fees. Nee na bu demee ba yaakaar ne ba fe ba walisu fees nag nga yaakaar ne am ngay yére, yaa ngi nax sa bopp. Bu ñu demee ba àgg ca bisub daje ba, nee na ku ne laajum mbubb nga yëkkati ko joxe, bu fekkutoon nga dugal sa mbubb ci biir boobaa keroog da nga am kersa. Kon nañ xam ne jëf ci Sëriñ Tuubaa yi noonu la demee. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.